Ndax notre cher ami, sama xarit bu bees bi, Abdourahmane Diouf, ñibbisi na. Oussou mi ngi ci town bi. Bas accéléré na ñibbisi bi.
Moom warul woon ñëw suba.
Suba la waroon ñëw, waaye suba na xam nga conseil des ministres.
Dafa jiitu.
Daa jiitu. Suba conseil des ministres bi moom su ma mënoon nekk mbóot.
Ah, mais mënoon naa annuler conseil des ministres bi.
Waaw, waaye guddi ñu toll.
Moi, je ne comprends pas pourquoi il a précipité son retour.
Ah, man sama man daal moo tax ma ne suba. Suba tamit suba bés la ci biir bés yi nee na tuuti, ndax suba li gën a am solo mooy Abdourahmane Diouf day ñëw. Oussou moo fi ne woon Abdourahmane ou la mort, bas na ko la mort, am fu mu am feneen fu mu joxoñ. Ne ko Abdourahmane day toog. Mbay demal, Abdourahmane day toog. Abdourahmane boobu ba tey toogul ak Oussou. Lii tam mooy dëgg.
Waaw.
Donc conseil des ministres suba moom.
Conseil des ministres passé nekku fi woon.
Déedéet, nekk boobu mi ngi woon COP 30. Te ba Abdourahmane de ba mu ñibbisi, Abdourahmane dafa ñibbisi en grande pompe. Di njaab di dugg si, Abdourahmane di njaab di dugg si, di njaab di dugg si. Jamono yooya ndax te li wane temps yi Oussou dafa réglé. Oussou temps yi mu gën a réglé horloge ak montre. Gis nga horloge suisse yooyu, Oussou la gën a réglé ba pare. Gis nga Oussou yi mu def, yëfu nante yi mu def.
Yërëm naa ko nag.
Xoolal, dafa man yërëmuma ko. Man Oussou nag, wax dëgg fa Yàlla, yërëmuma la. Xoolal, dafa ëffal, dafa jël mët bi salfaañe ko ci ko bas, xamal ne bas dëgër der la. Itam Oussou chaque fois day fàtte ne moo bas ñoo bokk fu ñu rootee.
Dëgg la.
Te bas gën a fettee xale. Dafa jël mët bi dóor ko ci kaw bas ba moom ne muut. Xam nga Oussou fi ñu toll nii, boo gisee mu accéléré, Oussou nag Oussou nandite, boo gisee tey mu accéléré ñëw ñibbisi bi dem def dem umra ji, umra weekend kenn mësu ko gis ci àddina. Umra.
Moo ko def.
Moo ko def. Mu wax ko. Te xam naa bu ko Madiambal waxul woon.
Waaw, kenn du ko xam.
Kenn du ko xam. Ba ko Madiambal ne tey ci espace bi. Te Oussou xam ne temps yi moo wax bas ça va pas. Te xoola bas dafa accéléré ñibbisi pour suba conseil des ministres suba ba. Keroog laa waxoon fii ne Oussou bu ratetee conseil des ministres, waxuma koon fii. Nee naa Oussou mii fi mu ne bu ratewaatee conseil des ministres dina dégg immédiatement ancien premier ministre.
Te waxoon nga fi sax ne ma la waxoon nga fi sax 28 bi du am.
xam nga Oussou Ah.
Loo fi wax, loo wax mu am. Yaa ko fi waxoon, 28 bi du am.
Waxoon naa ko.
Le 7 lañ jëm.
Est-ce que dina am?
Est-ce que dina am?
Yow waxoon fii, maa ne woon fii le 28 bi.
Man kay da maa ngay naan samay garab, li ma nelaw yi di sonal ci garab gi yëpp, maa ngi doon bàyyi xel 28. Waaye ba 28 bañ ko changé daa ne ah sama yaay ji daal.
Neewoon naa ko le 28.
Ah ah ah, moom kay.
Nii waxoon naa tamit ne conseil des ministres moom Oussou moom fi ñu toll ni premier ministre bi dina dem ba jusqu'au bout. Te bas moom mi ngi topp agenda wam boole pat ak organisé. Mais nee naa fi Ousmane Sonko comme nee na dafa am fit, guerrier la, na rate conseil des ministres. Conseil des ministres bu mu rate moom kii wa daanu, ndogal nga daanu. Te xoola bas ni mu def accéléré, xoola nax gars yi ne leen le 26 ñëpp toog di espérer. Oussou naroon na naayaale faf. Oussou temps yi ne moo tax nee naa bu yëgoon ne dina après le 8, ba mu ne après le 8 dégg nga ma ñamal ne dafa bëgg le 28, moom chiffre 8 la bëgg.
Chiffre 8, chiffre satan la.
Ah.
Chiffre 8.
Ah, yaa ko wax.
Oui, chiffre 8, oui.
Bëgg dafa bëgg chiffre 8, te moom chiffre bi li muy bëgg 8 yëpp. Musu 8 musu ko jig.
Chiffre 8.
Avant le 8 toskare ñoom la Jóob génn.
Waaw.
Pendant le 8 mu tarxiisaat. Après le 8 ba léegi.
Coow laa ngi fi.
Jomaay nga koy mbugal te bruit au calme.
Man moo ma jaaxal.
Jomaay rek, bas rek.
Te bëriwul wax de.
Xoolal bas waxulaay doon nee naa bas du wax kat, def kat la. Te bas a ngi def ba mu bien, bas a ngi def ba mu très bien. Sama xol bi temps yi ni mu seetlee ci Bassirou Diomaye Faye, maa Yàlla rek ñoo ko xam. Fi mu ni pat la def.
Man de yar bi lay, man de yar bi lay
Booba seetloo dara tamit. Ministre yëpp a waa àndandoo waaf.
Yaru.
DG yëpp yaru, waaye sax sama xarit dafa yaru.
Waaw.
Tekk la def.
Non, fi mu
léegi nag ba pare bas wax na lu leer, nee na moom gis nga usu geddam yeeg.
Day jeex.
Gedd yi day jeex. Gedd yeeg, écarté yeeg, nappaate geeg, tout ça.
Kon le 28.
Jeex na.
Le 28 dafa nar a yaru.
Kot cocc xam nga mu xoolal. Je suis sage à ma place, à ma usu léegi boo woy ba lay way. Je suis sage à ma place. Bu ko defalee bu ne. Na rate conseil des ministres suba. Ba conseil des ministres suba mbir la.
Abdourahmane Diouf day ñëw war a zembre.
Mooy ki mu demandé wul ñu dàq.
Ki mu demandé ñu dàq ko. Usu nag bu dee Usu nag normalement Usu bu dee dëgg-dëgg fierté gi muy woote mi ngi ci moom.
Kon du dem.
Fulla gi muy woote Ousmane Sonko, man jeeg bi maa la bàq. Bu dee fierté bi ngay wax mi ngi si yow, bu dee dignité bi ngay wax mi ngi si yow, bu dee sa mët bii li ñu rëkkal fan yëpp naan Jomaay traité laak Usu la ñuy ànd ak avec Usu. Waa kon Usu toogal yow, Usu waratoo toog fu Abdourahmane Diouf toog. Usu bu dem suba conseil des ministres, waaye day xool dina dem de, day taxaw te xool bu demee.
Day def yaru.
Ay bu def yaru lu muy def? Bu deful yaru lu muy def?
Man non, Usu nag warul def loolu.
Ah, Usu nag Usu daal suba suba la suba. Alarba kayre suba la suba suba daal my eyes your eyes. Suba demal rek, demal demal nga ni xucc toog na pat.
Def yaru.
Def yaru, def yaru rek. Mët baa ngi yuuxu, xam nga nekk ci biti du yuuxu yomb na. Te ñooy yuuxu ñëpp kenn nekku ci Sénégal.
Xam nga le président de la République dafa régler problème am ca conseil des ministres d'après Madiambal Diagne. Dafa toog wax ak ñoom 42 minutes.
Mais balaa ma ñëw di ko man waxuma ko fii. Balaa ma ñëw di ko wax.
Waaw.
Man waxuma ko fii.
Waaw.
Ah man.
Waaw, wax nga ko fii.
Fii laa toog ma ni conseil des ministres gee.
Wax na ko, wax na leen ci fulla.
Ba nu pare bas ba mu jàkkaarloog ñoom. Ñoom ñi xamul woon bas xam nañu bas, ñi xamoon bas nee nañu waa bas mii ba ñu pare dañ ko jëw ne waa man bas mii. Waa bas moom.
Est-ce que moom la?
Est-ce que moom la?
Te dañoo fàtte ni président de la République la.
Ñu ne xale màgg na.
Wallaahi.
Te bas noonu la féroce na ko si yàlla ak féroce. Keroog de la mu wax ak ministre yi, xam nga ne yow li pikiir ministre yi ak DG yi.
Jàpp seen njàmbur, waaw.
Ne pat. Du yëfu xale. Mais conseil des ministres suba moom defe naa ne kon est-ce que duñu yëkkati waale ndax ñun vraiment Madiambal a fait notre journée.
Waaw, il a fait la journée.
Dëgg dëgg tey moom naa teel tëj Ndakaaru Njaay rek ndax dama xaw a sonnaa si ndax dama sport ba sonn.
Na nga daw ba bëgg.
Damaa daw ba sonn, dégg nga, préparé sama sac à dos, sama sacoche, dégg nga.
Ah, da nga yàppoon dañuy ñëw attaqué kër gi.
Non, man dama.
Weesuwul de.
Mais kaay wax la.
Weesuwul nag.
Non, weesuwul, mais kaay wax la, xam nga nag jeeg bi nag, jeeg bi c'est la reine de l'anticipation. Man pare partout.
Kon yaa ngi gis entrée yi nii fii nii, yaa ngi gis gars yi ci biti.
Ay man ngay waxal sama caméra, sama cam yaa ngi nii, sama kër gi 160 caméra laa yor toog. Léegi nee tuuti yow li ñu bàyyi nga nee su tuuti bu subaa bu tardé ndax suba ñun édition spéciale la ñuy def conseil des ministres.
Incha allah. Incha allah.
Spéciale édition.
Man daal duma wax, man moom duma wax.
Doo wax ndax lan?
Non, bàyyi ba ñu wàcc rek.
Ndax lan? Lan?
Yaa ngi ci plateau bi. Dag damay bañ nga ne ma en direct nga ma koy waxee.
Suba doo fi nekk.
Damay jëli paa bi aéroport, dafa jóge Maroc.
Man paa sa papa.
Ak wii maire bi quoi.
Paa beeg mère bi ñuy jël aéroport.
Dañ demoon Fès, dañ demoon ziyaare ji, moom laa jëli yóbbu leen.
Booy paa yow man dag maa jaaxal.
Ça je te l'ai dit, non?
Waa léegi, waa léegi, waa léegi.
Bu ma ne bu ko wax ci télé bi.
Wax nga ba fari.
Yaa nga toog ba mu suuf.
Waa léegi, waa léegi, waa léegi, non, sénégalais yi public no di atte leen ma Adama Fall ba heure la ñuy ñëw?
20 heures.
Mais quand même.
Yow 19 heures ngay commencé, 20 heures la ñuy commencé. Man xanaa dinaa dem nag une heure de temps avant. Fi léegi aéroport du fii de, du aéroport bi de, aéroport bee la.
Waa.
Waaw.
Léegi boo demee aéroport boobu.
Waaw, 20 heures la ñuy ñëw. Man xanaa 19 heures lay départ fii dem toog xaar leen.
Te yow foog nga dem.
Yow da nga maa war a yërëm. Waaw, mais c'est normal, da nga maa war a yërëm parce que damay liggéey, war a xëyaat suba ñëw dem liggéeywaat. Da nga maa war a yërëm, Aïssatou.
Réunion de crise suñ paree.
Waaw, suñ paree réunion crise.
Réunion de crise.
Yàlla.
Bu noonu yaa ngi seetaan.
Réunion de crise.
Ah, réunion de crise.
Kii sama noonu la.
Du sa noonu, dëgg la la wax.
Kii sama noonu la.
Crise.
Réunion de crise.
Gars yi nag Aïssatou, yaa ngi ci forme. Yaa ngi ci forme.
Ko mu lay jéem a dóor, da lay dóor.
Yow ku mën a dóor ngay dóor.
Te nag kaay wax la, kaay wax la, xoolal ay xoolal Aïssatou, xoolal pauvreté bi sax nëbb nañu ko tey, nëbb nañu pauvreté. Yow gis nga ne tey ndox ak café rek la nekk.
Yor ma dara de.
Pauvreté bi sax dañu koo nëbb tey.
Yor ma dara. Léegi.
Réew mi ku fi yor, ñi yor nguur gi sax est-ce que yor nañ?
Oussou moo Oussou moom yor na moom, Oussou moom.
Waa ji daal yor na. Waaw, moom yor na ay jet, ay privé.
Ba jabal moo ma jaaxal, nee na daal am na lu mu yóbbu, xaw ma ni lan la nag.
Dégg naa avion bi daa fees ba xaw a rëpp, xaw a kii waal tuuti sax.
Pante.
Te bi deuxième partie bi, deuxième partie bi lay, troisième partie bi kay moo may jaaxal. Troisième partie bi moom te am na ñu doon jaabante fee.
Primature côté bee.
Gis nga nag, kaay wax la, xam nga la Aïssatou wax ne ko Oussou, bés boo déggee ancien président di nga dégg lu mel ne Ancien premier ministre.
Ancien premier ministre.
Yow Ousso la gën a xam ne du may caaxaan.
Man Aïssatou, dimanche su ma koy déglu damay tiit.
Ousso xam ne du may caaxaan ak a xam jeeg bi Ousso rek. Léegi par contre yow suba dañuy trahir.
Non, trahir ma la.
Ba pare xool ba gis nga Adama Fall bala maa dee gis nga bu def yu garaawam yii.
Kanamu innocent.
Waaw, kanamu Adama maa bëgg nga xam ne yaa ma mag, waaye Adama damaa yaa ma mag.
Kanamu
Waaye man ba ma juddoo la am 150 ans, man ba may doo benn xale dóoru man dóorandoo maag.
Kon man dama jàpp dama lay dóor.
Waaye man nag danga ma maanaam faa ñaata nga ma dóor, man danga maa dóor ba fi mu toll yëgatuma dara di. Danga maa dóoro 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 dóor ba am na fu ma.
Yaa ngoo yeeg essence yi moom.
Yaa ngi essence xaw naa dee.
Yaa ngoog essence yan?
Ah.
Yaa ngoog essence yan?
Xool ko fi mu lay Da ba xam na ma.
Yaa ngoog essence yan? Kii maag moom. Kii maag moom séq nañ ko.
Boo jógee Thiès di ñëw.
Non, man oto bi la.
Des fois da ngay làq sa oto bi ne ko oto bi daa paan, yooyu ay dóor la.
waaye Nit ñaa ngi seetaan de.
Waaw, loolu ay dóor la.
Noonu yaa ngi seetaan.
Noonu yaa ngi dagg de.
Mais nag loolu du gàcce, parce que bu fekkente ne yoroo nag, foog ngay dóor.
Non, du question yor ak ñàkk yor de. Sama oto ba mu fi paanee, mi ngi ma doon dépanner. Ci
Waaw, loolu mooy dóor, waaw, boobooy dóor bi.
Yow yëgu ma ne oto bi dafa.
Boobooy dóor bi.
Oto bi baax na.
Oto mi ngi fii gaare, waxoon ma xuma la ne.
Man mii sama oto dafa paan sax.
Waxuma la da du ma bul ma laaj carburant, kii dóorkat la. Kii dóorkat la.
Sama oto bi 3 fan a ngi nii mu paan.
Waxuma la ni Carburant dootuma la ko laajati.
Daw.
Yaa ma ko waxoon de.
Waaw, semaine bii laa la waxoon.